Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Touba Ca Kanam Nourou Darayni ñoo ngi fii ci yoonu Daaru, ñu fekk fi nag waa réalisation ci njiital Serigne Mame Thierno Ndiaye ak Serigne Mamadou Niang, ànd ak soxna yi ak Serigne Ngagne Thiam. Ñu bàyyi leen ak Serigne Mamadou Niang mu wax leen liggéey bi fu mu toll. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziare ñëpp. Xanaa di wax ne rek depuis ñu def lancement liggéey bi samedi, dimanche tàmbali leen liggéey bi. Donc ñu programme ñetti site, muy fi ñu naan yoonu Daaru, Sexaw ga ak suñu naan Jóob. Donc ñu ngi ci ànd ak sëñ Ngagne, mu ànd ak suñu jëwriñ sëñ Maam Thierno. Léegi nag xam naa may bàyyi sëñ Maam Thierno mu wax leen liggéey bi fu mu toll.
Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Baye Serigne, ñu ngi lay siyaare, di siyaare waa programme yëpp. Waaw, comme ni ko sëñ Mamadou waxee rek, instant yi nag ñuy wax ak yow, ñoo ngi ci site bi ñuy wax yoon Daaru, ci mbaarum sëñ Fallou. Site bii nii moom, liñ fi programmé mooy piste. Piste boo ko déggee mooy liñ daan wax ran-ran. Ci biir loolu tamit, boo xoolee instant yi avancé nañ bu baax a baax, ndax liñ fi fekkoon mooy décapité woon nañ suuf si nga xam ne moo ànd ak mbalit mi yëpp, ba def couche latérite bi. Boo xoolee moo ñëw nii, da ngay am ay 70 centimètres environ. Ci biir loolu tamit, mais sëñ Habib bi mu ñëwee dafa gis ne daal dañ ko war a mën a jàllale ba mu jege tali ba côté yooyu. Léegi nag ci biir loolu moo tax dañ koy yokk. En même temps tamit ñu ngi xool deuxième solution bi mooy ndox mi. Loolu tamit ñu ngi ciy xalaat, ndax boo xoolee côté bi assainissement bi soriwul. Boo demee ba 30 bi jeex, boo tourné sa gauche foofu la assainissement bi nekk. Ñu ngi xool programme évacuation yi après piste bi, mais dañuy concentré wu piste bi pour l'instant. Buñ noppee jëm ci wàllu évacuer ndox mi.
Nga xam ni kon incha Allah bu liggéey bi noppee, ndox mi war a wàcc ci kaw piste bi dem ci trottoir yi, danañ def ay pexe yoo xamante ni dafa mën a jëlee ndox mi.
Waaw, danañ def ay pexe yoo xam ne dinañ fi jëlee ndox mi. Xam nga yoon bi boo xoolee dafa traversé 30 bi nga xamante ne bi dañ ko war a tali, mooy deux fois deux voies yi ngay dégg. Da nga xamante ne instant bi waa CDE ñoo koy tali. Donc assainissement bi dina jaar foofu. Boo xoolee côté droite bi foofu dafa am ko bàyyi noonu pour l'instant, mais comme ni nga ko waxee, évacuation ndox mi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax.
Mbedd mi day mel ni moo def direct ci jumaa ja voilà.
Waaw, mbedd mi bu juboon kocc, bu juboon kocc directement jumaa ja la. Mais dafa dem ba nga xamante ne bii benn instant coupé nañ ko, mu rejoindre tali bi jógee gaar bu ndaw jëm hôpital Ndamatou. Ci virage bi foofu la koy rejoindre, foofu la waaw.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Touba Ca Kanam Nourou Darayni. Kon agsi nañ fi nga xamante ne mooy Sexaw ga. Sexaw ga nag am na digg bu mag boo xamante ni fii moo nekkoon fii nii. Ngaccoon nañ ko nag ba mu set, ba tàmbali woon ko gas, waaye ndoxum dem mi moo ñëwaat xaw koo taawal ni ba ñu tàmbali di ko màngaan nii. Gis ngeen suuf si ñëw na ba oto baa ngi nii di ko jekkal ngir camion yi mën a am fu ñu jaar. Incha Allah buñ màngee ndox mi yes rek ba dindi salte bi, danañ tàmbali nag sotti suuf si, carrière bi dooru ñëw. Kon fii tamit sànc bi gis ngeen ko nii la toll. Gaa yaa ngi ci waar bi, wax dëgg Yàlla, di dox bu am solo, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, Sexaw ga moo nekk nii, gis ngeen ko, liggéey bi wax dëgg Yàlla mi ngi avancé moom tamit. Waaw, oto yi ñu ngi tibb di sotti ci benn yi. Ñi nga xamante ne dañoo war a sotti suuf si yees tamit ñu ngi nii di ko sotti, macha Allah. Waaw, waaye koñ bi nag wax dëgg Yàlla ñëpp génn nañ kontaan lool ci Touba Ca Kanam ni muy doxale. Gis ngeen leen nii ñu soog ñu nekk ci sànc bi di wax dëgg Yàlla di bëgg lool nag ci liggéey bi nga xam Touba Ca Kanam mi ngi leen koy liggéeyal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Touba Ca Kanam Nourou Darayni, ñoo ngi fii ci Sexaw ga. Moom itamit sànc bi nga xam ne moom ci Touba Ca Kanam di amal, ni ngeen ko xamee rek, liggéey bi moom kenn taxawul. Dëgg Yàlla fii tamit fekk nañ ñoo ngi ñu toll ci wàllu fàkk mi, di fàkk suuf si ak di yaatal mbedd mi ngir war fee sotti nag suuf si njëkk si.
Bul.
Fàtte abonné ci sunu chaîne bii di Jamono TV, te soo abonné na nga bës cloche de notification bi, mooy waral vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot ci saasa. Jamono TV, diine ak jamono.